Jërë ngeen jëf mbokk yi, di rafet lu baax a baax ànd beeg seen télévision Leral TV, leral.net. Di leen jaajëfal lu baax, di rafetlu saa su ne teewlu bi nga ñuy teewlu. Day nag jàmm seen émission 12 minutes chrono, fa seen waxtaan lépp lu jëm ci actualité nationale. Tey nag 12 minutes chrono dalal ab responsable politique di madame Ndène Anne Françoise Diouf, nekk membre ci Convergence des cadres républicains, en même temps tamit di militer fi nga xamante ni moo di APR bu Mbour. Maa ngi lay nuyu bu baax, madame Ndène.
Maa ngi lay fay, Moustapha, di rafetlu invitation bi, di la gërëm, di la sant, di nuyu suñu mbokku internautes yi ak auditeurs yi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu waxtaan ci actualité bi ci nu mu gën a fësee ak nu mu gën a rafetee.
Actualité bi, lu ci gën a fës jamono ji mooy coow littoral bi. Ñu gis fi mu ne coow bu fi jógee, ñenn ñi tamit nee nañu par exemple dañoo cax-caxatee li nga xamante ne moo di littoral bi nekk, maanaam wetu géej gi. D'abord yow, ban gis-gis nga am ci coow loolu jug?
D'abord Moustapha, dama lay wax ñu dellu tuuti ci ginnaaw, def genèse littoral. Boo déggee littoral, littoral mooy maanaam tefes, maanaam lépp luy undu diggante géej gi ak espace bi. Suñu mbokk yi nag daa nañ fa dëkk, ndax man mii séeréer laa, te boo demee ci suñu Petite Côte bi de Mbour à Jifeer, da ngay gis ne yàgg nañ faa dëkk, di fa def ay mbàllaaw ak yooyu. Kon yàgg nañ koo occupé. Ñu dem ba jëmm jamono ñu tabax ci ay hôtel. Hôtel yi moom gis nga ne day soqali réew, ndax bu dul dara dafay participer ci économie dëkk. Ñàkkul ne nag Ñàkkul ne tamit am na ci ay partie yoo xam ne ay dëkkuwaay la war a nekk, ñu war faa mën a dëkk, waaye taxul tamit ñu war a nangu ñu salfaañe littoral bi.
dañ ko tabax ay hôtel tamit.
Ci loolu laa lay wax ne la coow bi li ko undu yépp du dara lu dul politique politicienne. Loolu laa gis, te li may wax dama koo gëm.
Pourquoi yéen coow bu jógee rek ngeen ni politique politicienne?
Waaw, politique politicienne la, ndax xam nga Politique politicienne la, ndax man damaa gëm ne boo fekkente ne da ngay kaas dara, dafay fekk taqoo ci, laale woo ci.
est-ce que tamit gars yi koy xeex?
Waaye boo seetluwee liste bi ma yor fii nii tey jii, bëgg la koo won, mi ngi nii, autorisation de construire la corniche ouest bi yëpp. Boo xoolee liste bi, li ci nekk lii yëpp du régime Macky Sall moom moo ko émettre. Waaw, loolu boo ko xoolee di nga ko gis, ndax yu ci bari bu dul ville de Dakar di Fann Point E Amitié wala mu nekk Mermoz Sacré-Cœur. Kon nag man mënuma comprendre nit ki nga xam ne moom ci boppam dafa délivrer nit autorisation de construire, war a mën a dem woo caméra yi, woo takk ay micro di kaas xeexu littoral. Te yow boo seetluwee, président Macky Sall ci boppam moom moo njëkk a wàcc ci tefes gi, ci littoral bi, dem xool aménagement yi. Moom ci boppam lañ ko fa jotoon a may da koo delloo. Kon moom bu demee ba dégg coowu littoral, mu envoyé fa DSCOS ñu dem xool, mu instruire ay services compétents wam, maanaam ministre Abdou Karim Fofana, pour ñu arrêter lépp lu fay travaux. Kon foog naa ne foofu amatul wax, amatul coow. Li ci nekk yépp diversion la.
Gis nañu tamit ay tabax yi nga xamante c'est récent. Loolu si je veux dire que si régime bi lañ ko tabaxee. Gis nañ
Waa, ci régime bi lañ ko tabaxee, waaye ci régime bi lañ ko tabaxee, waaye boo yi attribué nañ ko bu yàgg. Ndax fii soo xoolee, am na fi benn boo xam ne nii le 10 janvier 2020 bii lañ ko lañ le 10 janvier 2020 la ñu signé autorisation de construire bi. Te ki ko signé mi ngi nii, Mermoz Sacré-Cœur la, maire bi la. Te foog naa ne maire Mermoz Sacré-Cœur ci boppam moom moo takk micro yi yenu coow li. Kon xam nga ne foofu noonu on ne peut pas défendre quelque chose ba pare takk ci. Moo tax ma ne la régime Macky Sall, boo seetluwee liste bii ma yor nii, amul benn boo xam ne nii laale na ci wala takk na ci. Yi ñu ci délivré yépp depuis 2000 lañ ko délivré, 96 ba tey. Kon xam nga ne loolu bu fekkente ne dafa am, man pour man dañuy détourner nit ñi de l'essentiel. Détourner nit ñi de l'essentiel la ñu nekk di def nii, te politique da cee lal. Waaw, ndax instant bi nag boo woowee sa ay caméra, woo ay nit ñu déglu la, loolu rek la, du leneen.
Kon da nga jàpp ni daal coow politique la. Waaye tamit Barthélémy Dias moom ngay tudd, ndax tuddoo ko sax amaan, mais moom la ñu bëgg xam say kàddu. Moom ne par exemple moom nee na noppi na ngir affronter ak yéen, ngir tamit yor na ay kayitam tamit, moom nee na yéen a ko salfaañe daal.
Waaw, bu boobaa mu neex. Xam nga li ñuy wax la guerre des papiers mar naa mën a am. Moom bu dee dafa yor ay kayitam, ñun ñu yor suñu ay kayit. Bu boobaa moom bu ñëwee teg, ñun ñu teg, dinañ xam kan moo nekk ci dëgg, ku nekkul ci dëgg. Waaye man de lii ma yor nii mi ngi nii, autorisation baa ngi nii, cachet baa ngi nii, signature am la, te janvier bii la ko signé. Donc janvier ak léegi defagul 6 mois wala bu ko defee ci la yem. Donc moom bu taxawee sañ a taxaw di kaas ne littoral bi dañ koo occupé te mu koy signé. Kon loolu dafa am wax dëgg.
Mais léegi da ngeen nar a croiser les bras bu ngeen di accuser, wala da ngeen nar a dem ci yoon pour un peu trancher, pour que Sénégalais yi mën a xam am ci benn?
Xam nga man.
Je t'ai dit à l'entame de mon propos que foog naa ne coow li c'est déjà clos, ndax du moment où le président Macky Sall a déjà instruit la DSCOS pour ñu arrêter travaux yi, foog naa ne foofu moom coow bi jeex na, amatul luñ ciy wax. Waaw, te président Macky Sall dégg na préoccupation wu sénégalais yi, taxaw na ci. Te fi mu nekk nii, foog naa ne littoral bi, balaa ñu cee laalati dara, dinañ ko wax. Waaw.
Leneen tamit ñu gis fii mu ne tamit coow am na ci, mu gis fii mu ni ngi convoqué yenn journalistes yi tamit, bu demee ni ko récemment Cheikh Yérim convoqué nañ ko fi nga xamante ni moo di au niveau brigade de section bu recherche bi. D'abord yow, noo dan jàngat nga am ci parfois Sénégal fii demee liberté d'expression daal dafay xaw a un peu daal xaw a nasax, maanaam boo waxee rek ñu entendre la, wax tamit ñu déglu la?
Moustapha, man duma d'accord ak yow ci liberté d'expression dañ ko fee salfaañe, duma ko d'accord. Xam nga lu tax? Cheikh Yérim Seck, c'est un grand intellectuel, un grand journaliste et un justiciable aussi. C'est un justiciable bu dem plateau télé def fa ay allégations. Ba mu defee allégation yi, def fa ay révélation, procureur gis ne que daf ko war a woo pour mu leeral loolu mu wax. Kon je vois pas pourquoi nit yi bëgg koo jël def ko benn histoire à part. Fii chaque jour ñu woo fi ay doomi aadama ñu dem wuyu ji. Tey man bu ma gendarmerie wala police soxla woon, bu ma woowee damay dem wuyu ji. Problème bi mooy dafa dem télé def fa ay déclaration, ñu woo ko pour mu joxe ay preuves. Yàlla def na nag entendre nañ ko, bàyyi nañ ko sous contrôle judiciaire, alhamdulilah. Ndax nag nañ waxante dëgg, kenn yéenewul kenn kaso.
Sénégal est-ce que warul weesu tamit fii tamit, par exemple ku wax rek, par exemple je veux dire que warul weesu fii ci jéem a tënk li nga xamante moo di liberté de la presse?
Xam nga Moustapha, dafa neex lool nga toog ci kanamu télé taqal ay nit. Ñooñu nga taqal ay pap jàmbur lañ wala ay yaayu jàmbur. Te en plus bu dul dara, gendarmerie la ñu wax, parce que suñu nee gendarmerie la ñu récupérer ëpp na loolu. Loolu dafa jaadu procureur autosaisiru mu leeral ko. Waaw, du moment où convoqué nañ ko nag, dem na wax na li mu war a wax ba nekk sous contrôle judiciaire. Ah, ñu toog xaar rek xool ba xam naka lay mujje. Loolu rek la, mais du leneen. Mais nag das nañu bàyyi di jaxase xelu nit yi, def bëgg ko def politique politicienne, naan ay dañu salfaañeek journaliste nangam. C'est un justiciable comme toi et moi. Waaw, su fekkente ne dafa def loo xam ne nii c'est à l'encontre de la justice, dañ koy woo mu dem wuyu ji, c'est simple, loolu rek la.
12 000 chrono. Tey jii madame Ndéné Anne Françoise Diouf, madame Ndéné Anne Françoise Diouf la ñuy dalal, nekk responsable politique à Mbour, nekk membre li nga xamante ne moo di Convergence des cadres républicains. D'abord yow, noo gisee par exemple gestion Covid bi ci nguuru Macky Sall gi? Noo ko gisee par exemple gestion, maanaam ñi ngeen gérer li nga xamante ne moo di pandémie bi, est-ce que jàpp nga ni yow réussite la daal?
Waaw, man dama jàpp ne pandémie bi, président Macky Sall daf ko jël ak sérénité, ndax boo seetluwee depuis le 2 mars bi ñu amee suñu premier cas yi, ci la commencé teg ay stratégie pour xeex Covid bi, rassembler nag toutes les forces vives de la nation, def consultation wam, teg force lu ñuy wax force Covid 19 pour ñu xeex pandémie bi. Mu jël 64 milliards jox ko santé bi pour ñu am seen équipement ak tout ce qui est matériel sanitaire pour mën a xeex Covid bi. Jël environ 68 milliards def ko ci aide alimentaire pour jàppale sénégalais yi.
Waaw, aide alimentaire bi nag bi nga boobu ngay wax fi mu ne, sénégalais yi gisu seen bopp, ndaxte yaa ngi wax aide alimentaire, mais ba léegi kenn mënu la wax ana ceeb bi, ana ndimbal li. Loolu donc est-ce que boo taxawee tey taxaw fii di wax réussite la tamit, loolu sénégalais yi pour man tamit duñ la bàyyi noonu tamit de.
Moustapha, lu ne fàng kenn du ko jeex, du olof a wax loolu. Waaw, ceeb beeg diwlin beeg suukar beeg yépp acheminé nañ ko, waaye dangay xam ne 1 million de ménages la ñu war a distribuer, te loolu c'est pas une mince affaire. Donc loolu moo tax affaire bi xaw a yéex. Waaw, parce que du ñu bañ ne que am na lenteur, waaye ku jël environ 68 milliards def ko ci ay denrées alimentaires pour ne damay jàppale sama population ndax xeex bi ak pandémie bi ñu nekk nii ci mbas mi, ndax mbas bi ku nekk xam na ne dafa nekk situation boo xam ne kenn xaaru ko woon. Waaw, kenn xaaru ko. Même les grandes puissances yi nga gis nii, mbas mi da leen a jaaxal, dem nañu ba nit ñi xamatuñu naka lañ koy gérer. Donc président Macky Sall su taxawee ne man kat sama askan damaa jóg pour jàppale leen, ndax tey nag Moustapha, dinaa la wax, am na ci ñoo xam ne nii ñi ngi véhiculer comme quoi que président xaalis la waroon a joxeek yooyu. Moustapha, tey président bu utiliser woon moyen de transfert yi jox nit ñi xaalis, amaana dund giñ ci war a jënd duñ ko ci jënd. Moo tax mu gis mu jugé nécessaire ne xaaral ma jëndal leen denrée alimentaire jox leen ko, ndax fi mu nekk nii ku am ceeb am diwlin, foog naa am sa suukar ak sa ay pat, loo jëndee jën peut-être ak yàpp Du la të.
Mais am na ñu mu të nag.
Waaw, ba tey même bu la tëwee tamit, geste bi moo compté. Geste bi moo compté, ndax tamit gis nañ fi bourse familiale yi te moom moo ko fi teg. Waaw, bourse familiale yi moom moo ko fi teg, te gis nga bourse familiale yi niñ ko gérer, les populations les plus vulnérables ñooñu lañ ko jox. Nii la demee. Gestion Covid bi am nañ ci satisfaction, man loolu laa gis pour le moment, am nañ ci satisfaction. Mais li ñu war a def mooy ñu solidariser wu, ndax président ba ñu bi mbas bi duggee ci dëkk bi dafa woo ñëpp, ku nekk nga war cee mën a jàpp. Fi mu nekk nii, l'heure n'est pas à la diversion. Dañoo war a def benn bloc, def benn say, comme ni ko Olof di waxee, jàppale président ba ñu génn ci mbas mi. Ndax fi mu nekk nii amul dara lu ñu mën a def loo xam ne nii day taxaw tànk mbas mi jóg parewul.
Par rapport ak tamit li nga wax ni Aïda Mbodj mu nekk député Assemblée nationale sax proposé na benn question orale au niveau de l'Assemblée ngir Diouf Sarr wuyu, ngir tam expliquer gestion Covid bi. Ndax jàppoo ni par exemple échec la daal ba war a mën a dem Assemblée nationale pour justifier?
Man jàpp ma ne échec la. Ba pare dama jàpp ne suñu tante jooju ay Aïda Mbodj dafa teel a génn rek, ndax nit du jël ay milliards def ko ci dara ba pare ne duñ ko saytu. Loi d'habilitation moo may président mu jël ay décision par rapport ak mbas mi. Fi mu ne ci mbas mi la ñu nekk. Moom ci jëmmi boppam député la, moom xam na ne mbas mi buñ ci génnee, loi d'habilitation boobu dañ koy delloo assemblée, ñoom ñu def seen saytu. Kon nag Aïda Mbodj bu ñëwee def benn question ne dañu war a saytu ministère de la santé ak nu mu tuddati ministère nu mu tuddati Mansour Faye bi pour ci distribution wu ceeb bi, loolu mooy géej gi am na ndox. Ndax loolu lu ñu préparé la ba pare la, ndax ki teg plan de suivi teg ci général François Ndiaye, kooku du kooku mooy def ñu def ay milliards. Ndax force vive bi tamit dama lay rappeler, voilà, dama lay rappeler ne la force vive, plan de résilience économique bi, fonds bi 1000 milliards la. Xaalis boobu du caaxaan. Te yow sa xaalis da cee dem, sama bos dem ci, bosu keneen ak keneen dem ci. Kon loolu du loo xam ne nii dañ koy joxe ba pare di ko seetaan muy nax saay. Kon man je me dis que diversion lay def. Waaw, ndax assemblée ci boppam ñoom xam nañ ne que dinañ saytu xaalis boobu fana la dugg.
Mais ne serait-ce que moom, est-ce que par exemple rôle député lay jouer rek ngir tamit, parce que député tamit rôle am mooy surveiller, mooy xool, saytu. Est-ce que jàppoon dafa ngar a saytu rek ngir tamit loolu tamit yàqul dara, dama wuyu ji rek yàqul dara pour man?
Waaw, xam nga saytu dara dafay fekk mu nekk mu jot heure bi jot. Fi mu ne mënaguñoo wax waxu saytu ndax pareeguñu. Ndax yow boo gisee chiffres yi ñu am fii ci mbas mi présentement, yow xam nga ne nu génnaguñu, on n'est pas encore sorti de l'auberge. Yow loolu daf la leer, ndax gis nga boo xoolee courbe ascendante de transmission yi, xam nga ne fi mu nekk nii ci xeex la ñu toll. Donc man damay ñaan képp kuy opposant ak force vive de la nation, encore une fois ñu solidariser wu, jàppale président Macky Sall, ñu xeex mbas mi moo gën. Toute autre chose, c'est juste de la diversion. Man noonu laa ko jàppee. Waaw.
Loolu daal, loolu la Ndéné wax. Par exemple ñu gis ni tamit jëm ci fii mu ne dëkk bi dafa am ñàkkum ndox. Waaw, ñëpp a ngi koy kaas, ñëpp tamit foo dëkk gox yu bëri ci Ndakaaru sax amuñu ndox. Loolu tamit est-ce que jàppoon ni par rapport ak gestion bi dëgg jëm ci ni ngeen war a gérer wàllu ndox mi, ndax ndox dafa bokk ci nga xamante mën askan mënul ñàkk ci askan. Loolu tamit est-ce que du benn faille rek bi ngeen am?
Waaw Moustapha, ñàkkum ndox moom wax dëgg neex Yàlla ak lu mu mën di demee du lu ñuy rafetlu. Ndax nag tollu nañ foo xam ne nii ndox, comme niñ koy waxee, source de vie la. Te feebar bi fii mu toll nii set a ko yor. Mënoo wax nit yi dee leen raxasu ba pare amuñu ndox. Loolu moom wax dëgg dañ koy déplorer. Li ci am nag mooy am na ay lenteur, ay travaux yu amoon kër Momar Sarr 3. Mbas mi bi mu duggee am na ci liggéey bu bari boo xam ne nii dafa ralentir. Waaw, loolu moom xam nañ ko. Waaye néanmoins nu ñu mën a def pour apaiser souffrance population yi, nañ ko def. Ndax muy man di sama morom, ñun ñëpp ñoo yëg problème mu ndox mi. Da ngay gis jigéen ñi ñu jóg fajar di wuti ndox, ñu rek ay citerne, nit ñi di rang rang bu def peut-être ay 10 mètres, loolu dafa metti. Wala ay nit dagg seeni nelaw jóg toog di xaar robinet mu ubbi, loolu dafa metti. Donc nu ñu mën a def daal pour apaiser souffrance su sénégalais yi daal, nañ ko def. Waaw.
Am na solo. Mel ni dañoo nekk si njeexitalu émission bi rek, madame Ndéné. Fii mu ne jàpp ngeen APR lépp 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 tawféex, maanaam amul benn jafe-jafe seen biir?
Mënuma wax jafe-jafe, mais mën naa wax ne peut-être am na frustration. Te nag nañ waxante dëgg, parti politique la ñu yor, mu yor ay nit, am ay kàngam, am ay structure, am structure ndaw yi muy COJER, am structure cadre yi, am structure femmes yi, am structure sage yi. Fu ay nit daje nag, yenn saay dinay am problème yoo xam ne nii daf ciy am.
Ndax man ni may gisee yow xëy na ak yow ni ngay gisee du benn. Waaye ak en tout état de cause ak lu mën di am, damay ñaan ñëpp ñu ñëwaat à la sérénité. Waaw, di wax ne que le linge sale se lave en famille. Bu fekkente ne problème am na, am nañ ay canaux de communication yoo xam ne war nañ koo mën a utiliser pour ku nekk li la naqari nga wax ko. Waaw, man loolu laa gis. Waaw, parce que comme j'ai l'habitude de le dire, quand on a un leader, on évite de poser des actes qui le fragilisent. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm.
Mais bu ñu gisee maître Moussa Diop bokk seen parti, moom tamit nii, par exemple jàppale bi nga war a am na ñu nekk ci biir parti bi jàppale ñu président Macky Sall ci communication Covid bi. Donc loolu day mel ne benn malentendu laa ci gis daal.
Waaw, moom xam nga gis-gisam la wax, te ku ci nekk li nga gis moom ngay wax. Man li ma gëm mooy dañoo dem ba toll foo xam ne nii, te lii je le dis avec conviction, am na responsabilité yu ñu lay jox, boo fa defee nombre d'années yi, tu perds en année mais tu n'acquiers plus d'expérience. Je m'explique. Maanaam am na ci ndom ñoo xam jox nañ leen ndombo tànk, dem nañu def nañ fa at yoo xam ne nii instant bi ils sont plus productifs. Te tamit dañ waxante dëgg, seen yëfi bopp ak seen promotion personnelle lañ fa nekkee. Donc dafay jaadu.
Tu fais allusion à maître Moussa Diop.
Waxuma maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop bi nii laa ko xamee, comme ni ma la xamee nii. Ci télé laa ko gis, musuma daje ak moom. Mais dama lay wax ne la dafa baax boo joxee nit responsabilité mu def lu mat 6 wala 7 at, nga évaluer ko qualitativement ak quantitativement, nga xool ndax def na résultat. Bu deful résultat, nga muter ko wala nga changer ko, teg fa keneen. Ndax nag APR dafa bari ay kàngam, am ay compétences, ñoo xam ne avéré et averti, ñoo xam ne tey ku leen jox ñu liggéeyal la. Donc boo demee ba nga gis ne que man am na faay li ma yaakaaroon ci ñenn ñi defaluma ko, pour man loolu mën nañ ko defar, mën nañ ko defar. Te loolu président de la République xam na ko, moom dina ci taxaw ni mu waree. Man na damay ñaan sama camarades yi à la sérénité, ma leen di ñaan ñoom ñëpp ñu dal te xam ne ku ci nekk loo war a am ala kuli àll di nga ko am. La nomination, elle est divine. Du ma say du ma ne nag diw nommé nañ ko, waruñ ko woon a nommé, man dañ maa war a nommé. Ndax ka doon xarab démb bu wëlbatikoo ñëw ne damaa ñëw ànd ak yow, bu ñuy wax lu ñaaw moom la ñuy wax, waaye du yow mam fa fekk. Waaw, kon nag yow utal jàngat boo ca def ba moom lañ ko jox, yow nga fexe ba ñu jox la loolu. Man damaa gëm promotion, ku nekk na promouvoir boppam ci domaine de compétence am. Man lii laa gëm. Sa domaine de compétence boo ci promouvoir sa bopp, nit a lay soxla woo la ne la kaay liggéeyal ma, waaye doo topp parce que diw dañ koo jox, joxuñu la ngay kaas. Neew ma duma kaas demee, xam naa fi may kaasee, waaw.
Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, madame Ndéné. Sa kàddu gu mujj rek ci 12 minutes chrono.
Waa, di la remercier Moustapha ci invitation bi, di ñaax su population sénégalaise ci mbas mi ñu nekk, ñu gën a redoubler de vigilance, respecter mesures barrières yi et en plus protéger les personnes âgées, parce que soo seetloo taux de mortalité bi, c'est entre 50 à 70 ans. Te loolu dafay wone ne que les personnes âgées dañ leen a war a protéger de telle sorte que feebar bi bañ leen a dal, ndax ku ci nekk am nga feebar booy traîner boo xam ne bu ci Covid bi duggee dina la sonal. Loolu laay ñaan, di ñaax sénégalais yi ñu gën a moytu. Ba pare, assouplissement ne veut pas dire ñu bàyyeeku, ndax fan yi boo seetluwee tout est redevenu à la normale. Ni di ngay gis ay nit sax léegi solatuñu masque yi waroon. Donc may ñaan ku nekk les mesures édictées par les autorités ñu respecté ko, jàppale président, def benn say ci ginnaawam, ñu xeex pandémie bi ba pare relancer suñu économie. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Ba pare di masawu armée bi, ndax ci ay bés yi ñu weesu am na ci ñaar ñu ci génn àdduna ñoo xam ne nii ci mine la ñu dal. Di leen masawu, di ñaan, di ñaanal yal na leen Yàlla xare arjana.
Mu nekkoon 12 minutes chrono ak Ndéné, madame Ndéné Anne Françoise Diouf, nekk tamit di militer APR bu Mbour, bokk ci par exemple cadre des Républicains, doon waxtaan ak moom lépp jëm ci actualité nationale. Yéen jox dig daje mbokk yi, incha Allahu rabbi, beneen numéro 12 minutes chrono, Leral TV, Leral.net. Jaajëfal bu baax équipe technique bi, Pa Oumar Gueye à la réalisation. Jërë ngeen jëf.